الحمد لله الكريم سلمنا على استغلال بفروض وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطن به نفع ما خني وغادني إليه بلا آلي من بعد ما هذا باب تخلي وجرني فيه إلى الألوم والفوز بالهم بالمخروم. ثم صلاة بسلام تبها على الذي خسديها أتابعا على الذي من بالوادي اقتداء في السر والجهر يكون مقتدى والذي هجر للمدينة بأمر.
Aoudu billah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiqiya illa billah. Xisnu abraari alhudaat an makaidi alfujaari albugaat. Wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawir wa qalbi arshida. Malkul Ali albaaqi alqadim jaalani asna xadim liman lahu fadlun yadum wa saanani fi lqidami. Mbokki jullit yi ñuy teewlu, mbokki taalibe yi ak képp ku liggéeyu xasida yi ñor, ñoo ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, tey safoo di bége teewlu gu ngeen ñuy teewlu ak ñor gi leen liggéey bi ñor. Di leen yax it waaleykum salaam, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
وإن سغرك لا أريم منذ جلبتني إليك يا مهين إناية منك إليه يعني تعين فقمت مجذوبا إليك منك بك عليك ولليت عنك.
Lan mooy dëgg-dëggi Asna Xadim? Asna Xadim ab xalaatu liggéeyal Serigne Touba la, aw xalaatin la ci xalaati liggéeyal Serigne Touba yi nga xam ne ndaka jëkk ba fi sëriñ bi nekkee ba tey benn taalibe musta deñ ci di xalaat nan la war a liggéeyal Serigne Touba. Asna Xadim nag benn la ci xalaat yooyu. Lan mooy, yaakaar naa loolu doy na sëkk ci wax lan mooy dëgg-dëgg Asna Xadim.
يدخلني في ذلك الخناج وكيل للأمداء ولقاء أسأل في تاريخ والإخراء وفي تألمي وفي تهيمي وفي ارتغالي بهدى المخروم فقلت ساسر وذا توسلي بالمصطفى سفيه أين رسلي وببنيه وبناته معا ليلفوا فيها شيئا الأجمع. يا بر يا غفور يا عليم.
La ci toppaat mooy lan moo tax ñu tuddee ko tur woowu muy Asna Xadim. Asna Xadim tur la ci turi Serigne Touba yi, waaye da cee boole di tur woo xam ne dafay màndargaal di wane nekk gi Serigne Touba nekk ki gën a màgg, ki gën a rëy ci ñiy liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ginnaaw nag noonu la demee, ñu xam ne it en tant que ay taalibe Serigne Touba, tur wi gën a rëy ci lépp, maanaam tur wi gën a baax ci nu ñuy tuddee mbir mu mën a doon, mooy delloo tur woowu ci Serigne Touba. Moo tax xalaatinu liggéeyal Serigne Touba wii ñu dal di koy tuddee Asna Xadim ngir gaat nga ak ñaan liggéey bi ñu bëgg a liggéeyal Serigne Touba, ñu nit ñu nekk ñi gën a màgg, ñi gën a rëy ci ñi liggéeyal Serigne Touba.
بنهج المصطفى سنته بلا يا من استفى يا غافر الذنوب يا خريب إني هبيت هنا خريب لأبثاك ولإخوان جميع سعادة دارين يا قرياشني أبلي في هذا دعاء الإجابة بالمصطفى والآل والأصحاب أبلي خير الخصم في المخاسم وليسوي الدين بلا الخاسم.
ولك سواه ليل الهوى بهيما بحرمة المحبوب إبراهيم وليسخ خير ألال تيب وخير جيران بها تيب وساقني في باتن وسائر وارحم بي الخلق بآقتين ورقني ترخية خفية ببنته رقية سمية وخي أساهبا واجنبا ومسلما وكافرا بسينبا وأمني بالخير والسلام بأم كلثوم إلى الخيام وليجود ربي حسن الخاتمة هنا في خد بلا فاطمة سل على أبيهم ولا آلهم وسبي ولسجيب سؤال وقل أني واحمني من
Bi ñu koy taxawal nag, li ñu gànnaayoo woon, li ci gën a rëy te gën cee foor te gën ñu cee ñor mooy pas-pas bu rafet te sell bu ñu amee woon ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek. Loolu rek lañ gànnaayoo woon, pas-pas bu sell boo xam ne daal fas nañu yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak xam it liñ ko bëgg a liggéeyal lu mu doon, te mooy anamuk xaside yi, liggéeyal ko ci li nga xam ne moo doonoon ab liggéeyam moom Sëriñ Tuubaa.
يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا حبنا أبلي بجاه من هو المختار دنيا وأخرى خير ما أختار وجل إجابا بيننا وبين كل آسا والتكفي أن الأينا يا لاو يا نسير يا جليل إني حكير مخدم سليل فلتغني بكواب لي الأرب.
Bi nga xamee ne pas-pas bi sell na, dañ cee toftal nag yitte ju kawe, te mooy bëgg-bëgg bi ñu am suñu bët tegu ca, ñu def suñ kem kàttan nag ci suñuy jéego àgg ca. Ñu daal di jug rek ni nga xamee ne nag ni ma ko waxee woon léegi, Sëriñ Fallou Gueye mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi ak ñun ñi ko seq ñëpp, ku ne xam na ne nit fi ñu ko jaarale ci ab yar, ci am njàng ak kim doon, mu fekk ay baayam ak i maamam nekk ca lam lañ ko jaarale, faaw mënta ñàkk moom it bu demee ba jóg fas yéene dox ay jéegoom, loolee mu xamoon ñu jàngaloon ko ko yar ko ca, faaw mu jeexital ci jéego yooyu. Looloo tax bi ñu jógee xalaat ne war nañoo liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba sàkk tur wi di Asnal Xadiim, ngir loolu ma ci waxoon léegi gaat nga googu. Bi ñu jógee rek dañoo daal di jawale ci toolub xasida yi ngir xam ne moom mooy liggéeyub Sëriñ Tuubaa ci boppam. Biñ ci jawalee it, ñu fekkoon fi maanaam ñu njëkkee ci bopp bind xasida yi ci ay tableau, ndax ni ngeen ko xam loolu xëy na baaxu woon nañu gis sax ñuy bind lu mel ne ay bayit di ko taarale ay bërëb di ko taf, wala lu mel ne ay jërëjëfi Sëriñ Tuubaa, waaye nag bind ak xasida ak lëmm ci benn këyit mu nekk tableau ñu mën koo taf fenn, loolu moom mel na ne bu amee bëriwutoon. Ci loolu lañ tàmbalee woon. Loolu nag dafay dellu rek ci mbindum Sëriñ Tuubaa, loolu muy wax ci tarjumaan yi Muqaddamatul Amdaax.
Wa kullu man xadamani aw saara fanajihi waxfir lahu aw saara wa kullu man ahabani aw ma ilayya farsuxu hudan aw maala wa kullu man satamani aw laahma faablahu tawbata wastislaama fa kullu man asaa fan ubiya falyaqlib qalbuhu ya rabbi وتكفني آسى جميع العالمين وتكفيهم آسايا يا رب الأمين وجل بنا إياه بنا عافية يجوني إلى خيور سافية وجل بنا إياه بنا علمي.
Foofu it li tax ñu tàmbalee fi, dañ ci amoon benn objectif, benn bëgg-bëgg Ci rectifier lu amoon wala révolutionner loo xam ne dafa war a am. Mooy ndaka jekk doomu aadama dafa baaxoo def loo xam ne da ciy jublu dolli taarub jëmmam wala dolli taarub bërëbam. Ñu gis ne nit ñi baaxoo nañ di taarale seeni bërëb ay nataal yi doomu aadama, moo xam seen jëmmi bopp la wala seeni kilifa, wala ñu jël ay nataal yi mbindeefi Yàlla yi, moo xam ne ay garab la wala ay doj wala leneen lu mën a doon, wala sax am ci ñoo xam ne dañuy dem ba copier culture Occident bi nga xam ne dañuy taarale seeni bërëb ci yeneen yoo xam ne amaana léeg-léeg sax lu naqar Yàlla da cee rax. Ñu gis ne yoonu murid ci boppam am na culture boppam boo xam ne jëmmi luy tudd culture moom du ko jëggaani fenn, te loola la ca ëpp doole te gën caa sax te gën caa am ndëgër laay ci biir yoon yi mooy mbind. Loolu sax moom du jar soreeka leeral, ndax jëmmi Sëñ Tuubaa ci boppam liggéeyam bépp moom mbind la. Lim bind xamaguñ ci li jàlloon ak li teew ku ko mës a bind ci àdduna. Waaye bi mu ñëwee moom ci boppam fi mu fekkoon mbind ci biir Alxuraan, am na loolu lu gudd lay doon loo xam ne sax di su ci mën a xuuse noonu ci benn jataay, waaye am na lu mu ci dolli ak nu mu ko def ak nu mu ko yeesale ak xeeti taaral yoo xam ne bu ñu delloo ci mbindi mag ñi da ngeen gis niñ ko daan defee. Bu ñu bindee ba noppi, aar bi ñu ciy def ba ci niñ koy wëralee ak couleur yi ñuy jaxase, aar yi ñu ciy def, ni ñuy defee turu Yàlla ak turu yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak yooyu yëpp. Looloo tax ñu tàmbalee ko ci tableau yooyu ngir bëgg nit ñi saa bu ñuy taaralati seeni bërëb, au lieu ñuy jëggaani yeneen culture yu jóge feneen wala ñu ciy rax lu naqare Yàlla, lépp ñu delluwaat kuñ ci mbindum Serigne Touba mii nga xam ne da nga ci amee ab taar ba noppi amee ci leneen. Ndax am na ci xasida yoo xam ne Serigne Touba ci boppam dafa wax ci biir xasida yi ne bépp bërëb bu ñu ko def, bërëb boobu day am sécurité, bërëb boobu day am mbégte, bërëb boobu xeewal moo fay sax. Lu mel ne xasbunallahu wa nihmal wakilu bi tàmbalee xot yaa xafiisu kulla man taallaqa. Loolu gis ngeen wajaxal kulla mawdiin fihi alqasida mawdia amnin wa busharatin wa maarufin. Loolu gis ngeen ko ci. Kon loolu moo ci nekkoon objectif bi, ci lañ tàmbalee woon ba nga xam ne xasida yi ñu baaxoo jàng te miin ko yu ci ëpp defoon nañ ko, lu mel ne Jaalibatul Maraaxib, Taysirul Asir, Mafatihul Bisri, Nuuru Daarayni, Muxaddamatul Xidma. Te yooyu yëpp bu ci nekk bu ñu koy bind du doon rek mbindum dugal ko ci machine dajale ko ni ko ñenn ñi baaxoo defee, dajale ko ba mu nekk xët wu rëy rëy. Waaye technique bi moom Sëñ Fallou Gueye mi koy bind mooy toog wut kayit bu mag am ni mu koy rëdd, nga xam ne loolu sax lu ñu war a def documentaire la spécial ngir ni ñu koy defee ak xarañ gi mu xarañ, bind ko ba mu jeex ci benn kayit. Li ci war a ñuul ñu ñuulal ko, li ci war a xonq, li ci war a bulo, niñ ko war a def lépp ci loxo, ci soppi ay xalima ba mat, ngir yeesal coono boobu nga xam ne Sëñ Tuubaa indi woon na ko ci mag ñi daan ko def, ak it révolutionné loolu ma waxoon léegi ci nit ñi niñ baaxoo jëfandikoo ci loolu. Kon ci loolu lañ tàmbalee woon.
ما أحببت وتكفينا الفيل ما أبخلت ولا تكن مبتليا من دهرا بما ليس يطيق يا سمد وهب لنا التيسير والفلاح في كلتي دارين ونجاحا بجاه اليوم وجاء من وليد في فرمنا مثله ولم نجد محمد أفضل خلق الله بلا تارد ولا سباء عليه سل أبدا خير سلام بأن نرافق الخيار وسقايات وهب لنا أخذ أتانا.
Ni nga xam ne noonu lañ def ba Asnaal Xadiim neex nit ñi, saf leen ba ñu wuy si xalaat bi di jëfandikoo liggéey bi. Loolu ngay laaj ndax communication bu yaatu la bu ñuy def ci télé ya comme ni ko bërëb liggéey yëpp di defee, wala dafa am kilifa yu mag gu mag boog bu nekk suñu ginnaaw goo xam ne mu xëy na moo ñu dooleel. Du ma dàq loolu moom benn yoon. Am na kilifa gu mag gu nekk suñu ginnaaw goo xam ne moo ñu dooleel. Kooku nag mooy Seexuna Seex Ahmadul Xadim Serigne Touba mi ñëpp yaakaar, ndax ci ab liggéeyam lañ ne. Te li wolof di wax naan balaa nga ne naam ne fa, bu dul ko nag Serigne Touba, waar wi ñu nekk moom dadul am bañ ciy ne ñun. Kon ndimbal lu njëkk li te gën a mat moom mooy ndimbalul Serigne Touba. Leneen la ci topp nag ci mbirum doomu aadama ak sabab li tax nit ñëpp daw Wut si liggéeyub Asna Xadim, safoo ko ba mujj sax mel ne dafa weesu bànneexoo gi ñu koy bànneexoo ci di ko jànge, waaye dafa mujj bokk ci seeni dund ba nga xam ne daa mujj sax far doon ab sañse ci ñoom. Loolu moom jëmmi pëstéef bi nga xam ne moom lañ def ci liggéey bi, lool lañ ko mën a giiñ ndax.
وباطن وبالخفول وكل سنة من الوباء وكل ناشر من السماء وكل ما يبدو في الأرض وما بينهما يكون يا رب السماء.
Ñetti objectif la Asnal Xadim am ci lii muy liggéey. Ba ci njëkk mooy mbind mu rafet, ñaareel ba topp bu wow te wóor boo xam ne doo ci gisub yàq, ñetteel ba mool bu rafet. Léegi ñett yi nag biñ ci góorgóorloo ba Yàlla defal ñu ci tawféex, ñett yépp di daje ci mbindum liggéey bu Asna Xadim, nit ñi faaw dañ ci gis seen bopp. Léegi nag nit ñi biñ ci gisee seen bopp moo tax nag ñoom ñëpp daal di buur jëm daw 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 wut si ko, di ko jëfandikoo ci anam yëpp. Léegi ci biir jëfandikoo googu nag nit ñi dafay mel ne kilifa yi nga xam ne ñoom lañ yaakaar ñuy njabootu Sëñ Tuubaa gi ñoo ci jiitu, moo xam njabootu Sëñ Tuubaa gi ñuy tudd di tudd sëriñ bi Sëñ Tuubaa tawfeexale leen ñu leen di askanale ci moom, ñoo ci jiitu. Waaye mboolem njabootu Sëñ Tuubaa gi ci des, moo xam seex yi ak taalibe Sëñ Tuubaa yeeg jëwriñ yeeg ñëpp ak kuréeli xasida yeeg ba ci sama classe gi nga xam ne ñoo ci gën a suufe, ñëpp dañoo daw jëm si ci.
والآل وصحبه وسائر رجبي جد لي بتقديمي وتصديقي بحرمة المخدم الصديق وليجد بالحق وتوفيقي بحرمة الموافق الفاروق ولياب سعادة داره بحق عثمان عقي نورين ولياب سعادة داره بحق عثمان عقي نورين ثم بحرمة إمامنا علي.
Waaye njëkk loolu, Sëñ Fallou Gueye, xam ngeen ne Sëñ Fallou Sëñ Souhaïbou bi lañ ko tudde, moo ko yar, ci daaraam la newoon. Daaraam ji di daaree Sëriñ Souhaïbou te nekk Grand Yoff, moom moo fa njëkk a jàngale, moom Sëñ Fallou Gueye mi moo fa jàngale ba nii ko sëñ bi yeewee. Lii mu taxawal nii it ci ndigalu sëñ bi la ko taxawale. Kon day mel ne moom mooy ndimbal li ci jiitu, mooy ndimbal li ci jiitu. Te ba tey jii nii bis bi ñu ko jàpp sax ci bi ñuy tijji bërëb bi ci Touba ci ndigalam la, bis bañ jàppoon ci ba ñuy tijji ca bërëb ba ca Ndakaaru ci ndigalam la, bu ci nekk it ay ñaanam moo fa jiitu. Kon mën nañ ne Asna Xadim njabootuk Sëñ Touba gi ñoo ko taaw.
الأولياء وحرمة الملائكة الخر الكرام وحرمة الكهبة بيتك الأرام.
Gis ngeen barki dem bi ñu ubbi fii sëñ Abdou Samad moom Serigne Souhaïbou, gis ngeen jéego yi mu ci def, sagal gi mu sagal bërëb bi, sagal ko jëwriñu bërëb bi muy Serigne Fallou Gueye, kàddu yi mu fi seere ak ñaan gi mu fi ñaan. Te loolu du tey, maanaam tey daf koo firndeel nii rek ci ñu gis ko, waaye naka jekk ci la nekk. Rawatina sax bépp xalaat bu toq ci xelam bu baax boo xam ne jàpp na ne lu ñu war a def la, ci saasi daf koy daal di jàllale. Loolu moom it ci kilifa yooyu ku ne xam na ne ci la bokk.
وتكفيني جملة ما أنصر منه سريعا بك يا مؤيس فتجمع بين أنا وبين ما يسوقني إليك حيث لمن.
Nag Sëriñ Amsatu Mbàkke moom Sëriñ Souhaïbou, ndax bu weesoo jàppale gi ci ñaan ak jàppale gi ci di ko jëfandikoo ak jàppale gi ci di ci xiital nit ñi, daf ci am leneen. Xam ngeen ne liggéey bi Asna Xadim bi mujj a génn lépp mbindum Sëriñ Amsa la, mbindum Sëriñ Amsa la ci du am na dollu ñetti dollu lañ ko def, dollu bu njëkk bi ak bu ñaareel bi ak bu ñetteel bi, bu ci nekk ñu dajale ci ay mbind yu bëree bëri. Waaye xeetu mbind mi ak ni mu taaroo ak ni mu mel ak Sëriñ Amsatu fi ko Yàlla tollale ci ni Sëriñ Tuubaa nangoo ab liggéeyam ba lépp lu mu laal loola daal di barkeel, Loolu daf cee duggaale. Kon bi ma waxee léegi kilifa gu mag gu nekk seen ginnaaw sax, sama xel daj na ko. Waaye noonu la demee léegi ba ci njabootu Sëriñ Tuubaa gépp.
يا بر أنت ربي الأشيب وأنت حسبي فلا أخيب. يا هدل أنت ربي المدافع وأنت حسبي فلا أدافع. يا هي أنت ذو الجلال الواسع وأنت حسبي فلا أنازع. يا ربي أنت ذو للواحد وأنت حسبي فلا أكابد. يا فرد أنت ذو
Ndax Asna Xadim noppi na ngir defaat ab liggéey ba kilifa yi nga xam ne ndaka jekk ay bindkat lañ ci yoonu murit, ndax Asna Xadim ca seeni mbind yi su bëri raaf wala nit ñi xamatuñ ko wala gisatuñ ko, xamuñ sax ñi ay bindkat lañu woon. Ndax Asna Xadim jekk na ci yeesalaat ko, du loolu la? Ah kay, bu baax a baax. Doy na ci sëkk firnde rek kaamilub Sëriñ Abdou Lahad moom Sëriñ Souhaïbou bi nga xam ne Asna Xadim yeesalaat na ko, te mu bokk ci liggéey yi Sëriñ Abdou Lahad yi nga xam ne doon na ko liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci yoonu murit. Waaye naka noonu it noonu lañ fas yéenee mboolem sëti Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne ci bindkat yi lañ bokk te bindoon lu jullit yi ak murit yi mën a jariñoo, noonu lañ ko fas yéenee yeesal. Waaye mboolem magi Sëriñ Tuubaa yi fi nekkoon ba ci bind yi, ku mel ne Seex Masàmba Mbàkke, ku ci mel ne ak ci ñi ci mujj Sëriñ Buso Ilimaan ak ñeneen ak ñeneen, seeni mbind noonu lañ ko fas yéenee yeesale. Am na ci yoo xam ne dafay aajowoo am ak jëflante, collaboration ak seeni njaboot, waaye yooyu yëpp it ñi ngi ci dox ngir fas ko yéenee yeesal ba lépp lu ñu fi bàyyi woon muy kii muy patrimoine boo xam ne patrimoine culturel boo xam ne warees na ko mën a jëfandikoo rek, loolu lépp Asna Xadim mi ngi ci ngir yeesal ko.
جميع من قد أسلموا فيما ألم بألف ألف نفس لا حول ولا قوة إلا بالإله العلا ونجني من شر ساكن البلاء.
Waaw, ndax it comme mbind rek lañ wax, daanaka boo ñëwee ci bërëb bi sax da nga fi gis yeneen mbind yoo xam ne du caagi ne ci xasida yi Sëriñ Tuubaa bindal boppam rek la jëm, waaye it mbooleem mag ñi waroon sëñ bi te doon yëngu ci mbind, moo xam ñoom dañuy tagg sëñ bi wala dañuy yeete, ñooñu dañ leen di considéré ci biir liggéey bi Sëriñ Tuubaa bi, ndax liggéey bi Sëriñ Tuubaa bi moo indi loolu. Ku mel ne Sëriñ Bay Jaxate, li mu taalif nga xam ne bind nañ ko ci ay kii, ci ay téere, ku mel ne Sëriñ Musaa Ka, Seex Samba Jaara Mbay, waaye ci ñi mujjaat sax ci ay woykat yu tagg sëriñ bi ak ay bindkat yu bind ci sëñ bi ñoo xam ne ci wolof lañ ko bind. Waaye la ci gën a ràññiku sax mooy téereb Sëriñ Souhaïbou bi nga xam ne def na ko ak yeneen mbindam yooyu yëpp. Asna Xadim mi ngi ci ay jéego yoo xam ne daf ko bëgg a yeesalaat. Bu sañoon li mu bëgg daal mooy bëggut li ñuy wax waabale, wax ne bëggut a bàyyi dara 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 loo xam ne lu jëm ci culture la ci yoonu murit, ci mbind wala ci sax culture bi yemut ci mbind rek, waaye ba ci ak col, maanaam lépp lu nit di taarloo ci jëmmam. Ni ma ko doon junjee léegi, nga xam ne doomu aadama dafa baaxoo di yokk def lu yokk ab taaram ci jëmmam wala ci bërëbam, loolu yëpp lépp lu ci dëppoo culture yoonu murit rek ak bëggu sëriñ bi dàquñu ci dara.
وسائل القلب وذائل الجسد وأبلي الخيام في الليالي وسوم في نار بالإكمال وخل يعني من الرسائل وكن مجاهمليه بالفلاء وساكن لبي وافتح ربي فتحا مبينا لا يرى لمثله ولي أزاقة ونورا وفي سراتي يسري.
Maanaam li nga laaj mooy yan liggéey la Asna Xadim fas yéene def ci mbind mi ba mu gën a ñoŋ, gën a wér, ba nga xam ne yenn yi ñuy faral di gis muy baaxoo am ci lu wërta am, lu mel ne ay bayit yu dugg ci biir xasida yi te ñu koy askanale sëñ bi te askanawul ci moom, wala sax ak xasida ak lëmm goo xam ne dañ koy dugal ci biir xasida yi ñu naan sëñ bee ko bind te fekk askanawul ci moom, wala sax leneen am ci ñoo xam ne ci misaal ni nga xamee ne sëñ bi dafa baaxoo binde ci ay tënk, Lu mel ne ak aaya alxuraan, alif laam miim zaalikal kitaab, mu bind ci ak xasida, wala ni mu ko baax, yéen ñëpp xam ngeen ko, tënk yi ni mu ko baax, lu mel ne Shaaban wala yooyu nga xam ne sëñ bi daf koo baaxoo def, wala aw saar lu mel ne li ilaafi Xuraysin wala ayatul kursi wala laqad jaakum, mu tënk ci ak xasida goo xam ne araf bu nekk day nekk benn bayit. Noonu ko sëñ bi baaxoo defee. Gis nañ ci am ruur mu ci dugg moo xam ne da ngay gis comme nit ñi léegi seen dañoo buur rek jëm ci mbirum ñoo xam ne ñuy jëm ci mbirum lasraar wala yu mel noonu, gis ñoo xam dañuy tegale ak xasida, ci misaal ne xasida ak alam nasara, tegale ay bayit rek. Léeg-léeg sax mën naa doon bayiti sëñ bi, waaye du doon ne sëñ bee ko tegalee noonu. Dañuy cuqati fee benn, cuqati fee benn. Buñ soxlaa araf bayit woo xam ne dafa tàmbalee alif, ñu indi wenn rek, fexe ba wut bayit wu tàmbalee alif teg fa, laam noonu, miim noonu lañ ko def ba matu xasida, ñu naan xasida ak sëñ bi la, bind ko. Loolu yëpp xam nañ ko bu baax a baax a baax a baax, xam nañ fi muy bàyyi ko yëpp. Loolu it Asna Xadim mi ngi ci ngir rectifier ko ak dénoncer ko ba dootu amati. Te it li ma waxoon ci njëlbeen rek, objectif yi ñu amoon, bi ma waxee ne mbind mu rafet, dama cee teg ne topp bu wóor te wow. Loolu moo tax loolu duñ ko mën a bàyyi ginnaaw mukk. Moo tax incha alhamdulilah yi ci jot a am, Yàlla defal nañu ci tawféex ci ndimbalul Sëñ Tuubaa ak barkeem ba yooyu yëpp amu ci. Lépp lu Asna Xadim mool, mën nañ cee rafet njort ci ne yooyu ñuy daw yëpp amu ci, ci ay yàq ak wala ay yu ñuy askanale sëñ bi te askanu ci moom, wala ay njuumte yu mel noonu. Léegi it dafa am it yitte joo xam ne Asna Xadim def na ko, ndax ñi ko seq, Yàlla daa dogal, ni ma ko waxee woon léegi, ci jàng ak jàngale ak daara ak mbind, ci loolu rek, environnement bu mel noonu rek lañ yeru. Kon ci njëlbeen rek ñooñu moom dinañ mën a taxawu seen bopp ci mbirum topp ak wóoral mbind, waaye loolu doyu ci te doyloo wuñ ko ci it. Téere buñ ci bind dina jaar ci ay jaarwaay yu bari, waaye daf ci am jëmm joo xam ne du mën a ñàkk ma tudd ko, ndax ak njàmbaaram ak yittewoo gum yittewoo ñoŋuk xaside Sëñ Tuubaa yi ak wóoram ak benn bañ a génn ci luy am ay yàq wala li ma doon wax léegi, muy ku ñuy wax Sëñ Alassane Diouf. Moo mbooloo mi mu àndal ñu bari, ñoom seen yitte yépp, seen liggéey bi Sëñ Tuubaa dañ ko def muy ñoŋal xaside Sëñ Tuubaa yi ak topp ko ak wóoral ko ba kenn dootu amati benn njuumte wala benn erreur ci di jàng xasida goo xam ne da nga koy yàq te fekk yow yàqoo ngir bëgg a yàq, waaye ki bind moo la tooñ.
والاستقامة على الهبان والكاس والإيان وأسان وعسريان أماد خير المرسلين.
Ndax Asna Xadim am na objectif u ubbiwaat yeneen bërëb yoo xam ne dafay tasaaroo ci goxi Sénégal yi ak goxi àdduna bi yépp, ba nga xam ne fépp fu ab jullit nekk wala taalibe Sëñ Tuubaa te soxla liggéey bu Asna Xadim, boo gesoo man koo daj fi sa wet? Loolu mooy laaj bi. Ah kay, waaw, bu baax a baax, ndax benn rek la woon fa Ndakaaru, ni ma ko waxee, yoon yi ñu jaar ba egsi fii tey jii, ñu ngi nii ubbiwaat ko beneen fii ci Touba. Noonu it incha allahu lañ fas yéene wéyee ba loo gis ci ay bërëbi liggéeyukaay yu tasaaroo ci réew mi, nam tasaaroo nu ko raw lañ bëggee bërëbi Asna Xadim yi tasaaroo nu raw noonu. Bëgg-bëgg bu njëkk bi mooy région bu nekk mu am fa. Ñaareelu bëgg-bëgg bi, département bu nekk mu am fa. Bu weesoo foofu nag, gox yëpp fu ñu xamee ne rek ña ngi ko fay soxlaa rek, bëgg nañ mu am fa. Waaye nag dañ koy teg ci aw tànnin woo xam ne dañu koy bàyyee, ndax ñi koy demandé dafa bëri lool ci gox yi. Ñi naan bëgg nañ mu am fii ak yu mel noonu dafa bëri. Ba tax na dañoo fas yéene incha allah bu ñu jógee ci lii, fi ñu koy njëkk a defaat, dañ koy bàyyee ci tànn goo xam ne gox yi ñoo koy tànnal seen bopp. Loolu incha allah buñ ci toppee dina, buñ ci tollee dina gën a leer, ba nga xam ne dañuy xool gox bu ci ëpp ay nit yu wax ne ci sama bërëb laa bëgg ñu defaat fa Asna Xadim, ñetteelu Asna Xadim bi rek, ci gox boobu lañ koy def.
والجن والشيطان والبلاء وأنفر الخلق ورسايا والجن ولج وعن فرار الخلق ورسايا والجن والشيطان والبلاء وأمرني بتقى ونور ورسل ولا في دوني ومسكن الخسران.
Ndax Asna Xadim Am na yéene liggéey ci leneen lu dul ci mool lii ma wax nii, muy mool xasida yeeg liggéey bi ci xasida yi. Ah kay, bu baax a baax, ndax ni ma waxee woon, xalaatub liggéeyal Sëriñ Tuubaa la boo xam ne dañoo ko tàmbalee woon ci liggéey, ci biir liggéeyub Sëriñ Tuubaa, maanaam liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci ab liggéeyam ci lañ ko tàmbalee woon. Ni ma waxee woon, ñu njëlbéene ko ci ay tableau, jàll ci biir mbind yi xasida yi ñuy jànge. Naka noonu it noonu lañ fas yéenee jàlle ci mboolem li nga xam ne rek luñ mën a liggéeyal Sëriñ Tuubaa la. Am na ci yoo xam ne nag moo gën a jàmp ci gën a nekk ci sunu kanam, yoo xam ne moom nose nañ ko ba nañ ko war a defee ak nañ ca war a jubloo yépp yemb na, waaye nag waxtu rek lay xaar. Incha Allah buñ ca àggee ba war koo jëf, ba war koo yaatal rek, dinañ ko yaatal ba nit ñëpp xam ko. Xëy na du jar di ko teel a leeral léegi, incha Allah.
ما عنك يعوق يا بديع فتعرف بينه وبين حسين أنا الذي أسلمت وجهي هنا إليك آثما على أن أقسما أنا الذي لست أميل أبدا إلى سواك هنا ثم غدا لملا وأنت ربي الوكيل وأنت أسبي فلا أميل يا بر أنت ربي الوهاب وفي فتوحاتك لا أرتاب يا بر أنت ربي الأشيب وأنت حسبي فلا أخيب يا هدل أنت ربي المدافع وأنت حسبي فلا أدافع.
Ndax Asna Xadim bàyyi na xel ci aar boppam, ci ay couleuram wala ay logom wala ay bërëbam wala ay yëfam daal, ba nga xam ne daal keneen du ko jël di ko jëfandikoo ni ko Asna Xadim di jëfandikoo, wala li ñuy tuddee ay pirate ak yooyu. Ah kay, loolu Asna Xadim ba muy da ko jugaale, ba muy jug rek, yoon wu ñu war a jaar ci aar tur weeg logo yeeg couleur yeeg yooyu yëpp def nañ ko ba kenn sañu koo jël di ko jëfandikoo lu dul ne moom moo la ci jox ndigal, wala ku ko def it bu ko bàyyee mu jàll moom la neex, waaye sañ na koo lijjanti bam teguwaat ci yoon.
تولي مهيبك أولاك وأنت حسبي فلا أبقي سواك فهمي ما يا ليكن إسنا أسير عن كل سدنا بالوسوف إن كلين وتكفني يا البقاء والخدام عزالتي مساح إلي بالخدم وسر من يركب سلاهي وسر من يطير سا جنائي وسر من يجلس في الكلام وسر في لج وفي خيام وسر من ينظر في القعود وسر سائر وفي جود بك أقت يا إلهي إلى سلام وآية وهربا وأسودا واخدا ونافذا وسارخا وهائنا وساهئا وتارخا والإنس والجن مهم أني جميع من قد أسلموا فيما ألم بألف ألف نفس لا حول ولا قوة إلا بالإله العلا ونجني من شر ساكن البلاء وشر كل والد وما ولد وتكفني السرف من وهين وكل من خسدني بالعين ونجني من سلم كل سالم وسر كل جاهل وعالم وكل سامت وكل ناطق.
Am nañ yéene ni ma waxoon ne am nañ yéene gox bu nekk ñu am fa bërëb, waaye am nañ yéene it sax yu weesu loolu, mooy kenn ku ne am boutique Asna Xadim ci sa poos, ci ay plateforme, jaare ko ci ay plateforme yoo xam ne ay application lay doon yoo xam ne ak ay site en ligne yoo xam ne ku ko bëgg rek boo duggee mboolem lu Asna Xadim am di nga ko fa mën a fekk, te loo ci commandé di nga ci mën a jot ak foo mën a nekk ci réew mi ak ci bitim réew nag. Ndax ni mu amee nii ay bërëb ci biir réew mi, noonu la amee it ay ndaw Ci biir réew mi yoo xam ne foo fi nekk boo ko soxlaa di nga ca mën a jot, waaye noonu la amee it ay ndaw ci bitim réew yoo xam ne ak i contact yoo xam ne foo fi nekk boo ko soxlaa di nga ca mën a jot.
والحر والبرد وسر الماء وشر دنيا وختم أباد وداء القلب وداء الجسد وأبلي الخيام في الليالي وسوم في نار بالإكمال وخل يعني من الرسائل وكن مجاهمليه بالفلاء وساكن لبي وافتح ربي فتحا مبينا لا لا لمثلها ولي أزاقة ونورا وفي سراتي يسري المرورايا وابلي السكر بشكر كل إين وهدني من جملة المقربين وأرسل يا مالك الدليل وأسبني.
Waaw, ndax nañ bàyyi xel buñ ko dugalee ci application yooyu mu menacé koom-koom wala tono yi ñu ci doon séentu, ndax nit ñi di ko jàng. Ndax li ma tax xam sax ci njëlbeen mooy naka jekk forme électronique bi mi ngi fi, waaye du tee day am ñoo xam ne ñoom jànge ko ci téere bi moo leen satisfaire. Wala kulli xaalin loolu day am moom, maanaam choix lay doon rek. Waaye bu loolu jàllee it, seet nañ ko bu baax a baax, ndax li ma wax léegi, application yooyu du caagi ne ñaari façon la. Benn bi moom mën nga faa fekk xasida gi di ko fa jànge, doo ko mën a télécharger muy génn, waaye mën nga fa fekk di ko fa jànge ci biir application bi. Yooyu jot am na sax ñu ko jot a def. Beneen bi mooy da ngay dugg rek gis bagage yi Asna Xadim am yépp. Boo fi gisee Jaalibatul Maraaxib nga xam ne am na ko, nga bëgg koo commandé, am na fu ñu lay jaar la, boo ko commandé ñu jël Jaalibatul Maraaxib indil la ko foo mën a ne. Bokkut ak nag ñu ubbi foo xam ne application boo xam ne téere Asna Xadim yépp dafay am, ñu nga xam ne boo ko soxlaa ubbi ko fa jàngee ko fa. Loolu it dañ ko bàyyi xel ndax mënut a ñàkk, ndax fi jamono toll la te xereñ googu it am na. Moo tax yooyu yëpp bàyyi nañ ci xel. Waaye li ñu ci ëppal solo rek, ndax it du liggéey boo xam ne li ma waxoon léegi xalaatinu liggéeyal Sëriñ Tuubaa la, waaye du xalaatinu rek business wala wut bénéfice boo xam ne da ngay liggéey nii rek ngir am xaalis. Loolu dafa simple lool te suufe lool te doy di ci ab jullit, rawatina taalibe Sëriñ Tuubaa.
سخاوة من بعد ما أولى رارا وتثبت حبك في فؤادي وهو خير خلقه تماني وهو آله وصحبه جميعا ثم تحب كل مسلم متين. يا ربنا يا ذا الأتى يا عجبي توسلي بالمصطفى المنتخب ثم عليه سليا خير سلام ثم عليه سليا خير سلام.
Li ñuy tàggoo kon mooy rek sant Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, gën a tee sant Seexuna Cheikh Ahmad al Xadim mi nga xam ne ci biir ab liggéeyam lañ nekk boo xam ne dañoo jomb, ndax dafa am lu mu waxoon dane bu ngeen xamoon sama xasida yii de ni mu demee ci man, da ngeen ma ko fonkal, ndax dama mel ne kuy dagg ci sama yaram di leen jox. Loolu nag wax la ju rëy, ju kawe, ju daw yaram, yoo xam ne taalibe bu nekk war na ko bàyyi xel, tegu dundam ci fas yéenee liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci biir liggéeyam bii, ci fonk ko ak di ko jàng ak di ko sellal ak di ko def ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa rek, ndax njariñ yi ci nekk kenn mënu koo takk. Bokk te doy na ci sëkk rek ñu wax ne lépp loo xam ne mën naa may nit ki texeeg àdduna ak texeeg barzaq ak texeeg ëllëg yomal xiyaam, lépp lu ko mën a may nit ki loolu mat naa sonn, te xasida yi mën na koo maye. Dama jëlale nga di ko jàng ak di ko sellal, waaye ci ay nettali yu wóor sëñ bi wane na ne loo ci am lim nga jënd ci ab lim wala loo ci man rek nga wutal ko bërëb def ko fa, wut gëtt yu neex di ko fa def, di ko fonk daal ngir jëmmi Yàlla. Loolu rek ku ko def ëllëg yomal xiyaam bu sama borom walee buftu bi ba jaam ñi dekki, kenn ku nekk la nga amoon ci lu mel noonu ci ay xasida, xasida yi daañu def ay jëmm dikk fekk la fa nga nekk boo faatoo, di la wéttali ci bàmmeel bi comme jëmm ya nga gën a bëgg, indi la fa ñame àjjana, di la fa wéttali ba ëllëg ba nga dekki Ñu bala fa dem layoo layoo ji laak sa borom ba yey ñëw jàpp ci sab loxo yóbbu la ba àjjana dugal la fa. Loolu nag gisuñu ko ci leneen lu ko mën a may loolu xasida Sëriñ Tuubaa yi. Kon nag nañ ko fonk rek.
وجل مماتي راتا من نساب ومن جوان ومن حرام ووسب وعمل جل كله مقبولا أتى أكون مقتدا مقبولا ومسكن مسكنا مباركا.
Waaw, yàlla nañu ci Yàlla defal tawfeex nag, ndax tawfeex rek ci may ndam. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
داري وما فيها جميعا مسجرا وتدخل جميعا في مكنون حيبك والجمهان الفتون وعن فرار الخلق ورسايا والجن والشيطان والبلاء وعن فرار الخلق ورسايا والجن ولج وعن فرار الخلق ورسايا والجن والشيطان والبلاء وأمرني بتقى ونور ورسل ولا في دوني ومسكن مسكن الخفران ومسكن مسكن الخفران ورسل والإفاه وأهل ولا رخلاء وصدق وورع ولا سنة ومنجا من بدع وجعل دابا مسكن التألم ومولى فكرتي وتألمي ومسكن إزاد وتهليم ومسكن تسيبه وتعليمي وجعل مسكن الخروج من سلم لنور وقفه عنه كل من سلم. وجعل.